أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Mbokk yi nag, bu ngeen déggee kàddu gu mag gu tedd googu, xam ne ñoo ngi fii ci tey ci Touba Toul, fii ci daaray Serigne Ibrahima Pouye internat, di siyaar baax tey ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Tey nag di bis boo xam ne dañoo ñëw fii ci Touba Toul ngir fas yéene ànd ak Serigne Djily Pouye ak mboolem njabootuk Serigne Ibrahima Pouye gépp, di nuyu baax tey ñaanal Serigne Daouda Pouye, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mboolem njabootuk Serigne Ibrahima Pouye gépp. Tey nag ma toog fii ngir ñiy waajal siyaar bi léegi ci kanam tuuti, incha Allah rabbi dinañ dem ci xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Djily, jébbal ko ab siyaaram, waaye tamit gën a fàttaliwaat boppam, yeesluwaat tamit fasante kóllëre gi nga xamante sëriñ bi amoon na ko ak moom. Xam ngeen ne jàkk ji suñ ginnaaw sëriñ bi ñëwoon na fi keroog bi nga xamante ni moom lañ koy tijji. Sëriñ Djily ànd ak njabootug Sëriñ Ibrahima Pouye gépp nag ngir fas yéenee nag taxaw loolu, ànd ak ñoom ngir fas yéene dem ci sëriñ bi, waaye tamit jokkuwaat ci moom tamit, waaye gën a yeesal ab liggéeyam bu baax a baax. Sëriñ Djily nag, bu ngeen ko déggee xam ne koo xamante ni la ku lislaam di sagoo la, moo tax mu samp daara waaye samp it jàkka ci wetam. Ñu ñëw fii nag ci daara ji fekk si fi Serigne Mouhamadou Pouye. Daara ji nag mi ngi tudd internat Serigne Ibrahima Pouye Mawridu Samhan, di daara joo xam daara joo am solo la, ay dongo di fi jànge, waaye tamit di fi jële xam-xam tamit, waaye di fi def lu am solo ci lislaam, te lislaam lii la soxla muy ndaw. Maam Cheikh Fall daan wax ndaw ku ko waajul moo war a waajal boppam. Kon tey ñu ñëw fii tey ngir fas yéene waxtaan ak Serigne Mouhamadou Pouye di doom ci Serigne Djily. Ñu fas yéene waxtaan ak moom rek ci daara ji, cosaanu daara ji ak doxinu daara ji. Waaye lu lépp rek question bi jiitu moom mooy daara ji. Sëñ Mouhamed, ginnaaw boo nuyoo ak ñi ñuy seetaan, kàddu yi nga xamante ni moom mooy yëkkati muy daara ji, kañ lañ ko sos, kañ nga jàpp ne moom lañ sos daara ji?
Tey ñaanal Serigne Mountakha suñu boroom ngeen ko yàggal suñu kanam, ndax njëriñal lislaam kese la. Ñaan Yàlla mu gën a yàgg, mu gën fee yàgg lool lool te ànd ak wér. Daara ñoo ngi ko commencé woon 2015, waaw, 2015 lañ ko tàmbali.
Nga jàpp ne moom la jàng mi di doxee fii ci daara ji, ak yan xeetu jàng la ñuy jàngale, maanaam programme daara ji, boo ñu ci doon dikkal ci lu gën a yaatu rek ci programme daara ji, maanaam jàng mi nan lay doxee ak yan xeetu jàng lañ fiy jàngale.
Waaw, kii daara ji riwaaye warsu lañ fiy jàng, warsu lañ fiy jàng. Bu fekkee ne programme bi itam dañuy jàng suba fajar, fajar la ñuy njëkk a yeewu, dañuy jàng ba 4 heures la ñuy yeewu ba 6 heures. Bu julee xale yi daan wàcc dallu, bu ndékkee toog ba 9 heures ñu door a commencé waat, ñu jàng ba 1 heure 30 wàcc dalluwaat. Après itam buñ dalloo ba ay 3 heures ñu commencé waat ba 5 heures. Ñu commencé 5 heures, li des ci ngoon si yëpp dañ koy dallu.
Foofu itam dinañ fi jàng majalis, xale yi dinañ fi def majalis, dañuy jàngee seen téere xam-xam yi. Buñ jullee timis itam la ñuy commencé waat ba 22 heures.
Buñ bëggoon a xam ban âge moo fiy jànge ci daara ji.
Di commencé 6 ans ba 7 ans. Waaw, am na 6 ans ba 7 ans, am na ñu ëpp nañu itam, mais li commencé 6 ans ba 7 ans daal fi la ñuy commencé jële xale yi.
Jàng bi dina diire comme xale bi nga xamante ni tàbbisi na ci daara ji, ndax jàng bi ñaata at lay am, durant bi ñaata at lay am?
Loolu moom moo ngi dépendre ci xale bi rek, ci xel mi mu yor. Bu xel mi neexee mën na fi am 3 at wala ngeen jaabari 4 at, 5 at. Waaw, mais bu xelam normal moom mën na fi am sax 2 at wàcc. Waaw, moom loolu moo ngi dépendre ci xale bi rek. Waaw, waaye li ci ëpp daal 3 at la ñuy am. Waaw, 3 at lañ fiy diire.
Dañuy jàng di ñibbi wala?
Waaw, am na ñuy jàng di wàcc di ñibbi, am na ñoo xamante ni dañuy yëndu ba ngoon ñu wàcc ñibbi. Ñeneen ñi internet moom danoo toog, ñoom moom duñ dem fenn. Waaw, léegi nag ñi internet toog ci daara ji ñoom ñooy gën a baax lim jàng ñi nga xamante ni ñooy jàng di wàcc. Ok, ñooy gën a gaaw daal.
Daara ji da ngeen di jàngale xam-xam, mooy ku fi nekk di nga fi mën a jàngee xam-xam, jàng fi lépp ba keroog ngay ñibbi.
Waaw, di nga fi mën a jàng xam-xam, téere xam-xam yu bari ñoo ngi ko fiy jàngale. Même temps itam ñoo ngi fiy jàng, xale yi dañuy jàng français, dañuy jàng arabe itam. Waaw, loolu ci programme bi la bokk, ci programme bi la bokk. Am na ku leen di jàngal français, waaw.
Dafa am loo bëggoon a leeral loo xam ne pour ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, pour ñu gën a taxawaat daara ji, waaye xamaat jàngaleem alxuraan, waaye xamaat xale yi nga xamante ni ñooy jàng, mooy taxawaay bi nga xamante ni lislaam am na ko ci ndaw ñi.
Daara ji moo ngi nii rek, daara yi ñëpp la. Waaw, moom képp koo xamante ni bëgg nga sa doom jàng rek, ubbil dañ la bunt yi incha allah, boo tegoo si sart yi nga xamante ni moom lañ fi sartal.
Bu fekkente ni Yàlla dogal na nit bëgg a tàbbi ci biir daara ji, muy bëgg a dugg ci biir daara ji ngir bëgg a jàng, ndax loolu ban bunt la mën a jaar pour mën a jaar ci daara ji?
Mën naa jaar ci man, mën naa jaar ci sëñ Daawda bi itam, mën naa jaar ci kilifa yi. Waaw, daara ji daal na jàpp ku ne daal na jàpp ne sa daara la, képp koo xamante ni bëgg nga sa doom jàng rek incha allah. Ndax lii moom danoo commencé rek, waaye buñ demee ba ci kanam am na ay yeneen liggéey yu gën a kawe yi, yu gën a yaatu yi yoo xamante ni mébét naan ko fi incha allah. Di soññ waajur yi itam ñu gën a taxawaat xale yi bu baax, ndax xam-xam moom dafa am solo si nit. Ndax Sëriñ Tuubaa mu ngi wax naa: yaa ma'sara subaab in xiftum xajal faqaddimu ta'alluma xablal amal. Waaw, di wax ak ndaw ñi, bu fekkee ne da ngeen a ragal gàcce àdduna ak àllaaxira, na ngeen jiital di xam, na ngeen jiital xam lu balaa ngeen di jëf. Waaw, ndax nit lépp lu muy jëf rek ba dangaa war a xam ba pare door a jëf, ndax innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi ulamaa. Waaw, te it mooy tax nga mën a ragal Yàlla, xam fi ngay teg sa tànk ci àdduna itam, ndax jamono ji yi fëkk nit ñi dafa bëri, te loolu li ci mën a musal ndaw ñi mooy ñu xam.
Am na ñu fi jot a wàcc, boo ko doon xayma, ñoo xam ne mokkal nañ téere bi ba tey ñu nekk ci seen i ci yeneen yoo xamante ni comme continuer seenum jàng feneen.
Bari nañu ci wàcc, am nañu fi wàcc. Waaw, war naa mot lu mot ay 15 personnes wala 16 yooyu. Waaw, am na ci ñoo ñii ñoo ngi feneen, ñoo ngi ci yeneen liggéey, ñi continuer nañ seenam njàng.
Ndax da ngeen am bis boo xam ne bisub tari lay doon, boo xam ne da ngeen koy woote ñëpp fekke ko, dong yi di tari?
Waaw, xam naa ñu ngi koy waaj nag, mais jàppaataguñu bés bi. Waaw, waaye ñoo ngi ci am bés boo xamante ni xale yi yëpp kenn ku si ne dañuy feeñal rek.
Kàddu yi tàggoo yi ak fàttaliwaat ak daara ji ak yan kàddu nga bëgg rek mu jàll ci mbokki taalib yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Soñ waajur yi ñu gën a jàppalewaat xale yi ci ñu xam seen diine, ndax nit ki li ko mën a jëriñ ci àdduna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne nit ki bu faatu ay jëfam yëpp day dagg ba mu des ñett yi: sadaqatul jaariya, mooy sarax boo xamante ni da nga koo bàyyi, da nga ko fee bàyyi, loo xamante ni da nga koo jëf rek ñi sa di ko jëriñu sa gannaaw, moo xam jëf ju baax la wala xam-xam boo fi bàyyoon wala njaboot gu baax boo fi bàyyi ñu lay ñaanal, yooyu rek mooy jëriñ nit ñi ki gannaawam. Waaw, waaye itam la koy maye bokk na ci teel a yóbbu sa nit, teel a yóbbu sa doom ci daara, ñu defar ko, yar ko, xamal ko diineem. Waaw, bu ko defee mu mën a amal njëriñ askan wi, di la jëriñ itam.
Kàddu yi tàggoo yi.
Waa kay, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi, kon lii leen leen jëleloon fii ci daara Serigne Ibrahima Pouye, Serigne Mouhamadou Pouye, ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ni def na ko, muy daara joo xam ne daara internat joo xam ne dafay aajo mbokki taalibe yi xam ko bu baax a baax te jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, ndax ay xale yu ndaw ñoo ci nekk di wàcc alxuraan, te fexe ba xale alxuraan nekk ci dënnam, loolu rek lu am solo la. Kon xam naa ne li mooy kàddu yu tàggoo yi, incha Allah ñu defal ñaan ba beneen yoon, incha Allah.
وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا في خدمة ولست قديما في امتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي.
Mbokk yi, Serigne Djily Pouye tey jii di bis bi nga xamante ni tey jii moom la jël pour bisub siyaar boo xamante ni moom lay siyaare si Muntaxa tey jii di dimanche le 12 décembre, nekk bis boo xamante ni Serigne Djily daf ko jël ngir siyaare ji ko sangam bu tedd bi, sangam bu màgg bi. Xam ngeen nag ñoo ngi fii taxaw tey ci Touba Toul, waaye xam ngeen ne wàccaay wi nga xamante ni tamit ci lañ fas yéenee nekk, incha Allahu rabbi, muy jël ko ba keroog ñuy yegg ca kër Serigne ba. Xam ngeen ne Serigne Djily mboolem njaboot gi nga xamante ni ñoom la njaboote ñi ngi ko ànd ak moom. Bis bi nag lenn rek moo ko waral, muy fa muy Serigne bi. Xam ngeen ne mbokk yi, bi fi Serigne Djily taxawalee jumaam ji nga xamante ni muy jàkkaam ji, Serigne bi moo ñëw jullee si ko. Waaye kóllëre googu yi du dox laata muy nekk xalifa général des Mourides. Serigne Djily jàpp loolu noonu ngir tey ji fas yéene ànd ak mbokki taalibe yëpp, bàyyiwul mbokki Touba Toul yëpp, kenn kenn desut, ñu fas yéene ànd ak moom dem fee ci xalifa général des mourides ngir siyaar ko, jëbal ko ab siyaaram, waaye ngir fàttaliwaat ko boppam ak kóllëre gi nga xamante ni seeq nañ ko sëriñam boobu. Serigne Djily Pouye di jàmbaar joo xamante ni boo ko gisee doxinam rek jëru ngay laaj fan la jëm, ndax ci ay daara, ci ay jàkka, lu ci lépp luy nekk ci lislaam, lépp loo xamante ni lislaam yitte woon na ko rek, Serigne Djily mi ngi ciy dox. Kon xam naa ñu dugg ci biir ànd ak ñenn ci mbokk taalibe yi, ñu yëkkate ay kàddu, su ko defee ñu àndandoo ak mbooloo mi mën a continuer dem kër sëriñ ba. Ñu taxaw nag kenn ci magi taalibe yi, kenn ci ñi nga xam ne wala rëy Sëriñ Djily lañ, muy Sëriñ Sadikh Faye. Boobu ba léegi ñu ngi ko gis ci programme, ci organisation yi, mun mu ne ci di ci def lu am solo. Sëriñ Sadikh, tey bisub siyaar bi tey boo ñu doon dikkal lan moo sabab bis bi ak maanaam siyaar bi ak Sëriñ Djily, sa diggante ak Sëriñ Djily.
Li sabab bés bi mooy Serigne Touba rek. Nu di ay taalibe, Sëñ Djily nekk kóllëre di kóllëre di taalibe ci Sëñ Muntaxa mu baax ma. Moo waral bés bi tey ñu mu war a ànd ak njabootam, ñun ñëpp ñu dem teewi ci kanamu sëñ bi, ziyaare ji ko.
Boo ma doon dikkal ci si ñëwug sëriñ bi fii ci Touba Toul ak bis booba ak tey li waraloon tey jii sëriñ bi amaat pas-pasu ànd ak mbokki Touba Toul yëpp dem ngir siyaare sëriñ bi.
Waaw, ñëw sëñ bi ci bés bi ci dëkk bi dafa nekk waxuma mbégte, waaye di xeewal goo xamante ba mu fi tegee tànkam ba léegi ñun ñëpp dañu ko yëgandoo ci sunu bépp côté. Loolu moo tax nit ki yoot aussi bu fekkente daa ñëw du yokk la te nga gis ne ba mu fi ñëwee ba léegi da ngay gën di dolleeku, laaj na nag nga ànd ak sa njaboot dem teew ci kanamam, xamal ko tolluwaay bi nga xamante moo ko njabootam toll nañu ko ci yow. Loolu moo tax tey Sëriñ Djily waaj képp ak soppeem ak xaritam ak mbokkam yëpp ñu war a dem jëmm ji ci kanamu sëñ ku tedd kooku di Sëñ Muntaxa pour won ko cofeel gi nga xamante moom la am ci moom ak cofeem gi nga xamante moom la njabootu Touba Toul yëpp am ci moom.
Ngeen ñëw nag tey ci bisub seen lépp muy Sëñ Djily, yan kàddu nga yëkkati ci bis bi ak wàccaayub dem bi ak yow mi nga xamante ni yaa ne ci wàllum ñi fi féete ci soxna yi te am organisation boo xam yéen a ngi koy def laata bis bi.
Jërëjëf, ñoo ngi nuyoo. Ah, xanaa di kontaan rek, di ñaanal Sëñ Djily mu yàgg fi lool te wër. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu lool ci organiser bi mu def, ndax wax dëgg su ko neexoon mu demal boppam, ndax mën na ko, waaye nag bëgg lu baax si Kër Thiaw, boole si ñëpp, moo tax ñu àndandoog moom. Yal na Yàlla yàggal ko fi, Yàlla taxawuñu ba ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Djily daal kontaan nañ ci moom bu baax, kontaan nañ ci moom bu baax, Yàlla xam na ko. Di ko ñaanal Yàlla rek yokku ba yëg ko ci barke Serigne Touba, Sëñ Mountakha.
Ba ngeen déggee siyaar bi, ban taxawaay ngeen ci am ba tax tey ngeen àndandoo mobilisé? Ma mel ne dajale mbooloo sax lu jafe la.
Dajale mbooloo lu jafe la, waaye nag loo sawar, ku la ci woo da ngay sawar. Wax dëgg Yàlla, bi ma waxee, bi ñu waxee noonu tamit, ma taxaw si mbooloo mi, kontaan nañu lool, sawar ci. May laa laaj cotisation yi, di ko jox Ablaye Pouye, mu di ko jox sëñ Jili. Waaw, noonu daal lañ ko doxalee.
Mel na ne koo ci laaj cotisation dina am mbégte ngir fas yéenee gisante ak sëriñ.
Am na ñoo xam ne sax duma dem ci ñoom, ñoo ñëwal seen bopp ci man. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo ñëwal seen bopp ci man di joxe, may bind. Waaw, Yàlla xam na nag jàmbaar lañu lool, jigéen ñi jàmbaar lañ lool, sawar ci lool nag. Wax dëgg Yàlla, kenn gàntalul, ñëpp a sa ku toggiwul tey rek yaa ngi taxaw nii pour bëgg a dem, waaw.
Mobilisation bi nga xam ne moom ngeen def ngir dem ci kër sëñ ba, lan ngay soññ ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ngir buñ demee ci kanamu sëriñ?
Xanaa yaru rek, yaru te teey, su ko dégluy kaddu rek. Waaw, teewlu daal wax yi sëñ bi di wax, ñu dégg ko te jëfe ko rek. Waaw, loolu lañ bëgg.
Ndax bis bi tey ku ne am na ci yéene pour yëkkati ci kàddu. Ñu ngi nii nag ci wàccaay wi.
Alhamdulilah bi nga xamante ne nii sëñ Jili boole nañu ci yi nga xam ne yi mooy li nu bëgg, mu yoonu sëñ Touba, yoonu sëñ Muxtaxa. Nuy ñaanal sëñ Jili ak di ñaanal sëñ Muxtaxa ak nun suñu bopp ay sunuy njaboot. Bés bi yàgg fi lool te sax dàkk, nu yàgg ci kanam sëñ Jili. Sëñ Jili di def lu mel nii rek du nu yóbbu, ndax ñun lii rek la ñuy dund. Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba rek, nangu taalube rek te jébbalu, moom la ñuy dund. Nuy ñaan Yàlla rek sëñ Muxtaxa, sëñ Jili ak sunuy njaboot yi nga xam ne yi ñoo nu defal nii ba nu mën a dem, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sa borom wàccee jàmm ci réewu Sénégal, biiram réew ak bitim réew. Yàlla jëlee fi mbas mi ba ñu ubbi waat bunti siyaare ak bunti Màkka yi. Man de lii rek laay ñaan, kontaan ci bés bi lool nag. Lu nu ci deful lu ne nag dañ koo am ne bañu nu ko.
Ok mbokk yi, ba léegi ñoo ngi ci wàccaay wi. Gis ngeen mbooloo maa ngi nii taxaw ngir fas yéene dem ci siyaar bi. Ñu taxaw ak Sëñ Ablaye Pouye yor wàllum oto yi. Sëñ Ablaye, wàccaay wi ndax yomb na dajale mbooloo mi, surtout jamono bii nii, ngir fas yéene dajale leen ngir nekk benn, ngir fas yéene ànd ak ñoom dem? Est-ce que loolu wàccaay woowu yomb na?
Waajtaay wi nag moom jàpp naa ne yomb na yombul, ndax mbirum Serigne Touba moom la ca miti woon lépp Serigne Touba dund na ko. Kon fi ni nii maanaam cant gi rek moo fi des. Cant gi nag maanaam monte ànd ak baneex bu neex lool, foog mu ànd ak yoo xam ne nii day ànd ak barke. Waaw, kon dañuy am kontante bu baax, ndax ku nekk xam na diggante sëñ Abdou Khadir Jili Pouye ak sëñ Muntaxa. Waaw, ñu ngi ciy am tawféex bu baax, di sant bu baax, fas yéene koo jàppale ànd ak moom siyaare ji sëñ Muntaxa bu soobee Yàlla.
Ndax mën nga ñëw dikkaatal tuuti ci sababu bis bi, donte ne lu tënk lu ndaw rek?
Waaw, li sabab bés bi maanaam xam nga coloré moom dañ ne ci ginnaaw lay féete. Diggante sëñ Muntaxa ak sëñ Jili dafa yàgg, avant tey la, ndax yaakaar naa sëñ Muntaxa balaa muy toog xalifa ziyaare si na sëñ Jili Pouye, nganne si ko ngan gu am solo goo xam ne tuubaatul yëpp ko bokkoon ak moom. Waaw, keroog ku ne bëgg ngaa nekk sëñ Jili ndax ni ko sëñ Muntaxa gànne, ndax keroog yaakaar naa ne bi mu jàllee 3 weer la ci teg nekk xalifa Serigne Touba. Waaw, kon maanaam loolu mooy sabab si sëñ Jili topp coloré gi di ko sàmm ba sëñ Muntaxa teg ko fi mu ko teg, am yaakaar ci mu, am kontaan ci moom lool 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 lool. Ñu kontaan ci bu baax, ànd kook moom nag, nangul ko ko nag, mu jiitu ñu topp ci moom. Yal na Yàlla fayal ñu ko sàmmal, ndax ku baax la ci dëkk bi. Li mu def nii maanaam dimbal dëkk bi rek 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 moo tax. Te sëñ Muntaxa maanaam ñoom gi mu ñëwoon fii dafa am tawfeex ci dëkk bi, ndax bi mu ñëwee sëñ Daawda Puy magu sëñ Jili def ko noonu mbootum Serigne Touba mi mu dotti ci yow, maanaam damaa bëgg nga dotti ko ci dëkk bu ñëpp yëg ko, te fii nii ñëpp yëg nañ ko. Yëg nañ ko lool lool. Boo xoolee mbooloo mi nga xam ne yëg nañ ko, ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ñi dem ci kër sëñ ba, lan nga leen di dénk ngir ñu mën a yóbbaale loolu?
Waaw, xanaa comme taalibe gi ñu nekkoon ñu yokk ko rek, ndax bu ñuy kuy sekki Serigne Touba moom da ngaa war a yokk sa yar ak sa teggin, yokk sa taalibe bu baax. Daan naam taalibe gi am na fi, waaye ñu yokk ko rek, yokk ko rek, nga xam ne Serigne Touba la ñuy fekkee, sëñ Muntaxa la ñuy fekkee, mooy Serigne Touba. Waaw, comme moo fi wute Serigne Touba mooy Serigne Touba. Jërëjëf sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Jërëjëf sëñ Muntaxa.
Soxna Aji Sey Faye ñëw ci bis bi, teewe bis bi, ànd ak sëñ Jili bis bi. Soxna Aji, lan nga yëg tey?
Xanaa mbégte gu rëy a rëy a rëy, di ñaan Yàlla lii sax fi lool, ndax lii rek la nu bëgg, moom la nu xam, ci la nu juddu, ci la ñu yaru. Kon nuy gën a sant sëñ Touba bu wér a wér a wér a, waaye di sant Jili mi it, Yàlla bàyyi kook nun. Tey mbégte gi nu am, yal na ko Yàlla defal ñëpp. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Te etub Kër Caaf bii ca kaw ca kanam rek, incha Allah rabbi, ndax bëggunu dara dul yoonu sëñ Touba wi. Te Yàlla xam na ne am nañu ñoo xam ne ñii ñu nga ca kanam dinu ci gunge, nu ji ci gën a sant Yàlla, di ko ñaanal gu wér ak wérle ak Kër Caaf yokku ba yëg ko.
Xam nga ni bis bi tey moom bis bu yéeme la, bis bu yànji la. Gis nga sama waajur yi niñ def tey. Sañse ba rafet. Ban yëg-yëg nga am tey?
Ba yëg wegu mbégeel boo xam ne amul app. Sama xol set guy ci sama nijaay ji nag di sama rakku yaay. Noo ngi koy ñaanal li mu bëgg ci rët wii ba tund wi ba fii ba Makka, yal na ko ko Yàlla defal. Sunu xol set na ci moom guy, ndax moom da di jëm joo xam ne du def ci ngistal. Ñun ñii di njabootam namunu dara, te loolu lépp mënoon naa ñàkk. Njaboot gépp la boole, du góor du jigéen, du mag du ndaw, képp kuy yeewoo fii liir bay door a juddu def na la ci boppam. Yëkkate ko wut amul dayo ci boppam pour nu ragal ko, nun ñëpp a ko ñeme. Këram la nuy dem, lu ne la nuy def di ko wax, mu yéene nu lépp nag, yéene ko njaboot gépp, du góor ñi du jigéen ñi. Fa mu bëgg a egg daal moo ko xam, yal na ko fa Yàlla eggale.
ولست قديما في امتداء وسيلتي، عليه سلام الله مولي ولا كل ذي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في وجيه وسور واسع واسع له ثياب في ونار الله وسيم ووهاب وسيل وسيلة إلى خير رب ذي وفي كريم واحد ولو أتى به لسوانا ما لذو الجور ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا هذا الظلم والظلم بدادي لربي والمخفى وإسمي ومن أبه والله لي كان من أبي وسرت بباب سرت عبدا له به قديما لخير الخلق بالمكس والصفي أروم رداء من كل ليدار يدعو لأصحاب من قلبي هواه ويملأ إلهي لأنسى بالنبي قائدا لهم سرورا نبيا بمن هي قدر أهبتي الدار حساب النفابر إلهي لخير كل من ليس يبرأ أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوقوا الكفار والكل جزوا أسود على الأعداء مسابيح في الدجى وكل سجاع ليس في الكفر يجزع أسود مديعصي لهم ذو تجرؤ يبو جبا يبكي ويمحى تجرؤ أيا خادم المختار لا تنس صبره فمن ينسه والماء من مقدر. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى الخار أنور أبو حفص الفاروق سرواه نادر به تستدين المصطفى إذ الخزر حفيظ بمن دام أفان سرايا له نور ثم النور نعم المبور أبو سبتي المختار وهو ابن عمه علي على فضي نعم المجرب.
Waa kay mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen nuyoo fii nag ci kër xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Sëñ baa ngi ci biir, dégg ngeen xaside yi ni muy jollee, mbokki taalibe yi, daayira yi. Tey jii bisub siyaar, mbokki taalibe yëpp kenn bàyyiwut kenn, bàyyi ay it, ñëpp bàyyi ay itam ngir ñëw fii siyaar si sëriñ bi, waaye ànd ceeg mbégte. Ñu ànd ak nag jabootug Serigne Ibrahima Pouy di Serigne Djili Pouy. Ñu jógee nag Toubatoul comme ni leen ko waxee woon ci tàmbaliment bi, ñu agsi fii nag ci kër sëriñ bi nag ngir fas yéenee jébbal siyaar bi, waaye ànd ak njaboot geeg ñëpp. Gis ngeen mbooloo mi ni ñu bëree, ñi ngi nii, gisoo buntu baa ngi noonu, sëriñ baa ngi ci biir, xasida yaa ngi noonu di jolli ci biir, sëñ Jili dugg na ci biir ànd ak njaboot gi yëpp. Xam naa kon dañuy ànd ak yéen rek dugg ci biir, ñu dundandoo siyaar bi, dundandoo ni nga xamante ni noonu la sëriñ Jili di siyaaree sëriñam, waaye tamit dundandoo mbokk taalibe bi nga xamante ni tamit ñoom la àndal. Kon xam naa ne da ngeen ñuy topp rek, ñu ànd ak yéen dugg ci biir, incha allahu rabbi, lépp lu fi dukkee rek incha allah ngeen mën koo jot.
أصحاب رسول الله إني خديمه مريبا لكم محبا لكم بالله والله يعلم.
Waa kay mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci biir mbaar mi, fi nga xam ne fi la sëriñ bi war a génne. Fii ñu jàkkaar lool mooy fi nga xam ne fi la sëriñ bi war a génne. Léegi gis ngeen mbooloo mi niñ toll, kenn ku nekk ñëw ak mbégte ngir siyaare sëriñ bi. Tey di bisub siyaar, daayira yëpp ñëpp daje fi, kenn ku nekk jógee fu mu mën a doon ci gox yi. Ñu ànd ak daayira bi nga xamante ni ñoo jógee Touba Toul di Serigne Djily Pouye ca Kër Thiaf, waaye ñu toog ak monsieur le maire bu Touba Toul, ànd ak sëriñ bi ci bis bi. Ñu fas yéene koo laaj rek taxawaay bi nga xamante ne am na ko, sëñ Djily am na ko ci Touba Toul, waaye rawatina tamit bim mobilisé woo ànd ak yéen ngir ñëw siyaare, ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Waaw, mooy loo xam ne lu rëy la, lu am solo la ci suñu digganteeg suñu Muntaxa Mbàkke, ndaxte coloré seen Djily la ni nga xam ne aussi moom ñu nekk coloré ci sëñ Djily, moom itam mu nekk coloré sëñ bi. Ñun ñëpp ñu bokk ànd ak moom tey ñëw pour ziare si, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp jóge ci sama commune bi nga xam ne maa ko jiite, muy commune de Touba Toul. Ah, sëñ bi nag ñu xam nañ ko bu baax, parce que lii ñu ko defal tey, mën naa ne bés ñëwoon na mu defal ñu ko, déplacé ñëw ba Touba Toul boo ko nekkagul xalifa. Loolu aussi moom lay dundal ci suñu diggante ak moom, te ko dundal suñu diggante ak moom ba bés bi tey dëkk bi yëpp mobilisé, jël ay car, jël ay bus ci njiital Serigne Djily Pouye, ñu ñëw fekk ko fii, war ko ziar, jox ko suñu adiya. Mu nekk loo xam ne lu ñu am mbégte la, loo xam ne aussi que vraiment que képp koo xam ne tey jóg nga Touba Toul ñëw fii, am nga cofeel ci sëñ bi te am nga mbégte ci ñëw gi ni ñëw fii pour ziare ko. Mu nekk loo xam ne man tam en tant que maire de la commune, sa njaboot bu dee dem béréb di sakku si ñaan, nga nekk maire ba tey ñaan nga aussi nga war caa seddu, dafay laaj aussi que yow nga gunge jiite ca bokk ci ñuy jiite ñëw gi.
Waa kay mbokk yi, ñu toogaat ak ci wet gi Serigne Omar Samb, ku ko xam xam kook sëñ Djily ci taxawaayam bu am solo. Tey jii mu ànd ak sëñ Djily ñëw teewe si bis bi, siyaare sëñ Muntaxa. Dañu wax ne nit boo ko bëggee da nga koy bëggale la mu gën a bëgg. Moo tax tey nga teew fii tey, ñu dala laaj ban yëg-yëg nga am ci siyaar bi ak kàddu yi nga xam yaa ngi ko yëkkati sa diggante ak sëñ Djily.
Waaw, xanaa santaat sëñ Tuubaa baax a baax baax, di wax jërëjëf sëñ Tuubaa, jaw lakk maam Cheikh Fall. Maanaam sama diggante ak sëñ Djily nag dafa mel ni loolu alxuraan naa la si na amono wa amilu saalihaati, maanaam ni mu dëppaloo noonu laa dëppaloo sëñ Djily. Ndax Yàlla dafa dogal jamono yi nga xam ne man ci laa jóge daara, maa ak sëñ Djily ak sëñ Daawda ak sëñ Ablaye Ngom ak sëñ Ablaye Sène noo àndandoo di jàng ci sëñ Daawda Puy mi nga xam ne mooy sunu kilifa tey, muy imam Touba Toul. Fi la ñuy jànge ba jóge fi, maanaam ñu ubbi ay daara ci àll bi, dem mooy jamono 88 di jàngale ci àll bi. Booba laa ànd ak sëñ Djily, maanaam muy sama mag, di sama lépp, di sama idole it, maanaam di sama koo xam ne dama koy roy ci diine, ndax dama koo naw. Ne tax ma naw ko mooy ba juróom wu jigéen wu góor ko ñuy wax Baay ma Puy, moom laa xamoon bu baax a baax a baax a baax. Ma daa ko fekk ca xuwa, muy wax ak nun, di wax ak nun lépp. Maanaam day mel ni man daal su ma dee wax, dama naa njaboot ak sëñ Ibrahima Puy ci laa bokk, ndax dama ca ba ma gunne woow, ba ma jógee daara bi ba tey ci ñoom laay àndal guddi guddi, ñoom laay àndal bëccëg. Looloo tax it lépp lu mu aw am fa laay aw, lépp lu mu bëgg itam fa laay bëgg, foofu lu muy doxee ca fa laay dox. Yàlla dogal it man dem ba nekk daa kii Dakar, ubbi fa daara internat yu ñuy wax daara Xidmatul Xadim di tahfiisil Quran wa tarbiyati diin, dafa liggéey. Moom itam mu ñëwaat ubbi Kër Caaf daa ci waatu daara. Kon dafa mel ni noo nun noo moom noo bokk ay bëgg-bëgg. Ñaaw nit, ay nit nag bu ñu bëggee ay bëgg-bëgg, fokk ñu bokk ay jataay, bokk lu ñuy bëgg, bokk lu ñuy bañ. Loolu tax ñu àndandoo maag moom jóge fii, man Dakar laa xëy tey, ànd ak moom ba fekk ko Touba Toul, ñu ànd delluwaat fii si sëñ bi. Nun nag amul lu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa kese la ñu am. Kon sëñ Tuubaa ku ko fa nekkal, yow yaa na moomale ci biir moom gi.
نادي رب الله نعم المهيمن عن الميل أحمدي والحق نبست لقابا لمولاي وحده قديما لمن أنت في كلة نسبت بناء الميت بالحق مانعا لفرد ولا خلق ولا خلق نويت دوام ذكر والسور خادما لخير الورى لمن حسين مزين نبي رسول الخير.
خليل حبيب لي ليس يعلن نجي قريب ذاكر وهو ساكر جواد كريم للمكارم يحسن.
Waaye Sëriñ Jili dafa wax ne ci biir dëkkandoo yooyee ànd nañ ak ay jëwriñ. Jëwriñ nag mu ne sa lim moom mi nga xam ne moo leen jiite di Sëriñ Abdul Xaadir Puy, waaye am na koo xam ne muy Sëriñ Abdoulahi Diop mi ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Abdoulahi Sène mi ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Lamine, Sëriñ Daouda Tine moom tamit mi ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Pape Faye moom it ci mbooloo mi la bokk, waaye Sëriñ Abdoulahi Sène mi ngi ci mbooloo mi, Sëriñ Moussa Diouf moom tamit ci mbooloo mi la bokk, Sëriñ Mouhamadou Pouy moom it ci biir mbooloo mi la bokk, waaye Sëriñ Daouda Pouy moom it ci mbooloo mi ci jëriñ la bokk, mooy waa daara ji. Sëriñ Abdoulahi Kane moom it ci mbooloo mi la bokk, mooy waa daara ji. Sëriñ Abdoulahi Pouy moom it ci mbooloo mi la bokk, waaye Sëriñ Mourtala Diouf moom it ci mbooloo mi la bokk, waaye Soxna Lalla Kunta moom, Sëriñ Lalla Kunta moom it ay ndeyu daara la, ak Soxna Nogay Sarr moom it ndeyu daara la, Soxna Wali Mata Puy moom it ci ndeyu daara yi la, Soxna Kumba Suuna Diouf moom it ci ndeyu daara yi la, Soxna Jobbe Guèye moom it ci ndeyu daara yi la, waaye Soxna Seynabu Puy moom it ci ndeyu daara yi la, Soxna Fay Ngom moom it ci ndeyu daara yi la bokk. Mu ne jëwriñ yooyu ñu lim mooy jëwriñ yi nga xam ne daa ànd ak ñoom ci wàllu liggéey bi. Soxna yi mooy soxna yi nga xam ne ay ndeyu daara lañu. Bisimilah, Sëriñ Abdou Khadir.
Sëriñ, mboolem njabootu Touba Toul yëpp ñoo fi teew tey di la siyaare te nekk sa ginnaaw guddi ak bëccëg di la déglu rek, te xam ne amoon na mosuma di ko wax, tey di ko gën a wax, foo toll noonu sa ginnaaw. Ñoom ñëpp am nañu ñëw ci sa kanam siyaare la. Moo ni ko sëriñ maam moo waxe rek, soxna yooyu yëpp ay day daara lañ ñoo xam ne ñu ngi taxaw daara ja. Mboolem waa daara ji ànd nañ ñëw. Lañ yéene woon mooy buñ ñëwee bala ñuy def dara ñu wàcc ay kaamil ñaanal la, te xam ne am na jot ko seen ñaanal la mi Yàlla kattan nga yokk lool te ànd ak wér. Noo ngi siyaare bu baax a baax a baax. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf yéen mbokku taale bi nga xam ne yéen a ànd ak Sëriñ Jili Puy. Sëriñ Jili, sëriñ bi dafa wax ne nee na mi ngi lay sant bu baax. Nee na santoon nañ la lu jiitu lii. Mu ne santoon nañ la lu jiitu lii te gërëmoon nañ la tamit lu jiitu lii. Mu ne day jolli cant li ak ngërëm li rek. Mu ne di la gën a jàppal wala Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne yéen a ko seq. Mu ne fas yéene ko ga ànd ak yow fan fas gën koo sàmm rek. Mu ne fa tabaarakallah, mu ne taxawaay bi xelam dal na ci lool. Mu ne gis nañ ci lislaam, gis nañ ci ak taalibe. Mu ne loolu rek mooy doxin wi. Mu ne gis nañ ko bu baax a baax. Mu ne xolam sedd na ci guy, waaye xelam dal na ci, waaye dolli nga yaakaaram ci lépp nag. Mu ne na nga xam ne foo toll rek xelam moom mii Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa mës a jug ci yow. Mu ne di la ñaanal baax suñ borom gën laa gàttandu ak tawféex Sëriñ Tuubaa rek nag. Mu ne lim lay ñaanal suñ borom bàyyi la fi, wéral la fi, yàggal la fi lool ak njaboot gi nga àndal. Waaye daf lay ñaanal rek suñ borom dimbali ñu ba ngeen dajeeg tawféex Sëriñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel.
نقي تقي صالح وهو مسلم وزير لمن لله بالعبد يحسن نبي أديب ذو حياء معذب نذير لمن بالجود والسر يعلن.
Sëñ Babacar, mbégte bi nga xamante ne ànd nga ak moom tey ci siyaar bi, ànd ak sa waajur ñëw siyaare sëriñ bi, ban mbégte nga ci am ak yan kàddu nga ci mën a yëkkati?
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sabab sanga di Seydina Muhammad, mbégte mi nag moom mbégte mu yaatu la, mbégte mu kawe, ndax damay wax ne Sëñ Mouhamadou Mountakha dafa am lu mu defal Sëñ Jili.
Bàyyi ko Touba ànd ak njaboot gi ñëw seet si ko, waaye inauguré waale jàkka ji na fa tabaxoon. Ñoon ñaan googu nag mën naa ne mooy li nangu ba tey jii sëñ bi jóg ànd ak waa daayira, waa daara Mawridu Zamaan. Mawridu Zamaan nag bu fekkee daara la, mooy béréb bi nga xam ne ñi mar foofu la ñuy roote. Ndegam Mawridu Zamaan nag mooy béréb bi nga mar fa la ñuy roote. Yaakaar naa ku ñëw fii ànd ak waa Mawridu Zamaan, boo maroon itam naan nga ba màndi ci ñaani Sëñ Muntaxa yi, waaye naan nga ba màndi ci leeri Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim yi. Kon loolu ki nu ko may, ki Yàlla jaarale bun boobu ci moom muy Sëñ Abdou Khadir Jili Puy borom Mawridu Zamaan, noonu laa koy waxee toujours fu mu mën a nekk, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Waaye jëf bu jëf jeex bi ci gën mooy jëf boo xam ne daa tegu ci ndigal. Li muy def da ci am ndigal ci Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa. Du ma ne ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, waaye mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye am ci ndigal itam ci xalifa maam Cheikh Ibrahima Puy radiyallahu taala al mujahidu akbar, muy Sëñ Abdoulahi Puy góor gu ci roq bi. Amaat ci ndigal itam ci magam ju baax ji Alaaji Sëriñ Daawdu Puy al imam kasatul asmaa te doolu ala saraf musamma. Kon ndigal yooyu nag daje, luñ ci mën a amee rek mooy njëriñ. Te Sëriñ Tuubaa daa wax ne ah tey te ni jamia doona salabi wali taqudu su la waxtu talabi, suñu borom jox na ma lépp te du ko rëkki. Waaye la ca des sax nga xam ne ay desit la, waxtu wa ma ko ñaanee ca sens la ma koy joxe. Ah tey te ni jamia doona salabi, waaye nag wali taqudu su la waxtu talabi. Loolu bu Sëriñ Tuubaa waxee loolu ne suñu borom jox na ma lépp te nangu na ko ay ñaanam. Sëriñ Tuubaa ne fa kullu man xadamani aw saara fa najji wax fi loxo aw saara. Kon xel war naa dal, ndax ku Yàlla jégal say bakkaar nga mucc, kooku texe na. Te Sëriñ Tuubaa ne ku ma liggéeyal, te lii liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, wala nga ñëw ziar si ma, li ab ziar la. Sëriñ Tuubaa ne ci mat la foofu sëñ ni fa najji wax fir lahu aw saara, na nga ko muccal te jégal koy bakkaaram. Boo demee ci xas de xol bu kaaw ala saadati amwaati te kara dalim ka samawaati, sëñ bi dafa wax ne Tuubaa li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Léegi yow mii nga xam ne murid nga, damay laaj ndax yoon yi tey li fi ñëw bu doon addiya, est-ce que dina jàpp ni bu doon ak bëgg, est-ce que dinañ ñëw jànkuwante liñ jànkuwanteel ci biir ngir rek gis Sëñ Muntaxa, ziyaare ko ngir mu ñaanal nu? Ndax it fa tabaarakallaahu kenn ku ne xam na ne li Wolof Njaay di wax ne fa ngay jege di fa jege, dootoo fa jóge ba li jigee. Li tax Sëñ Jili jàpp Sëñ Muntaxa xam na ko, dafay jege jage fi, moo tax du fi jógee ndax jig na ko. Yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke Seexuna Seex Ahmadu Xadim. Suñu borom sàmmal nu ko, wattul nu ko, aaral nu ko, te ziar bi ñu ànd kook moom ak Seex Muhammadu Muntaxa 100 at yoo xam ne ren ji lay tàmbali.
Waa kay mbokk yi, kon ba léegi ñoo ngi fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Comme ni leen ko waxee woon rek, niñ jógee woon Touba Toul ñëw fii ci kër gi ngir siyaare ko, ñu fekk Serigne bi nag mbooloo mi dajale lool ci kër gi. Waaye Serigne Djily mii nga xamante ni tey moo dajale njaboot gi tey ngir ñëw siyaare ji Serigne bi tey, moom lañ taxawal nii. Ñu bëgg ko laaj nag mbégte mi nga xamante am na ko ginnaaw siyaar bi. Xam naa ne Serigne bi am na mbégte moom, waaye moom it am na mbégte, ndax tamit biñ paree tamit sax sëñ bi jël na ay berne yu am solo jox ko sëñ Jili. Sëñ Jili, kàddu yi nga xamante ni moom ngay sànni ci li nga xamante ni moom ngay baaxee mbokk taalibe yi, ñi nga xamante ni ñoom nga seqal liggéey bi, ak kàddu yu sant ak kàddu yu gërëm ci siyaar bi nga xamante ni da nga koo nas sax bu ñëwatee rek ñu defe ko comme ni ñu ko daan defee. Sëñ Jili, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, noonu de xanaa di sant Yàlla bu baax tey sant Serigne Touba. Ni nga ko waxee rek, tey sant Serigne Mouhamadou Mountakha ci boole gi nu Yàlla boole ak kóllëre gu rafet gi nu Yàlla boole, bu teel ma boppam. Doy na lépp. Yàlla dogal na mboolem askanu Touba Toul dañoo amoon itte, kenn ku ne bëgg a ñëw jàkkaarloo ak sëñ bi. Man leen nag nañu seet benn bés boo xam ne ñëpp am ñëw, waaye fa tabaarakallah ñëpp ànd nañu ñëw siyaare sëñ bi, waxtaan ak ñoom. Li mbooloo mi bëri bëri bëri, sëñ bi recevoir na leen, ñaanal leen, berndeel leen. Loolu nag doy na lépp ci kër Serigne Touba, ndax nun dey dañoo amul len lu dul Serigne Touba, yaakaaruñ len lu dul Serigne Touba, te moo ci suñu jawriñ tey ak ëllëg. Moo tax li ma ko wax léegi bi nu toogee rek ne ko noo ngi ci sa ginnaaw di la déglu, loonu digal nu def, loonu tere ñu ba. Mboolem askanu Touba Toul sant nañu Yàlla bu baax te di sant te ñaan Yàlla, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, may ko wer, may ko kattan. Fu ñu mën di toll, wax naa ko ko léegi ne ko ajuma bu ne daara ji danañ wàcce benn kaamil ngir ñaanal Yàlla, Yàlla may la fanu gudd ak wér gu yaram. Yàlla ko Yàlla def dund yoon ci Yàlla Shuaybu, ndax ku amal jullit ñi njëriñ la. Bala may ñëw rek am na lu ma ci Yàlla woon, ma gis ko, waxtaan ak moom ba ñaanal ko ñaan yu rëy, waaye daa mel ni bi ma gisee lim ma tontu daa mel ni yegg na kon la ma gisoon. Kon loolu doy na sant Yàlla. Noo ngi sant mboolem waa dëkk bi yëpp tam, seen pos-pos, seen adiya, seen itte yëpp mot na. Di leen sant, di leen ñaanal, di leen digal ne nañu ko bokk ànd nii rek, ànd ak Serigne Touba, liggéeyal ko tey ak ëllëg. Jërëjëf.